Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokkum jullit, daa am benn góor gu mag doon dox ci mbedd mi, yor ab bantam, xëy na di sukkootu. Benn waxambaane dab ko, ni ko: "Monsieur, monsieur, monsieur." Góor gi taxaw, mu ne ko: "Ah monsieur, maa ngi lay ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm?" "Alhamdulilah, jàmm santeeg moom." Góor gi ne ko: "Waaw, yow de gaña nga ma, yaay kanati sax?" Waxambaane wi ni ko: "Yow de bokkoon nga ca ñama doon jàngal ca l'école sangam, ca année sangam. Yow mii yaa ma doon jàngal, monsieur nangam." Mu ne ko: "Dëgg la de, école boobu de daan naa fa jàngale." Góor gi ne ko: "Waaw, léegi nag ci loo ne?" Waxambaane wi ni ko: "Ah, léegi de ab jàngalekat laa comme yow, te yow mii yaa ma poussé ci ma doon jàngalekat." Góor gi ne ko: "Waaw, ci naka?" Mu ni ko: "Ca jamono jag may jàngal, ba ñuy def classe nangam, daa am sunu benn morom ci classe bi yoroon montar bu rafet lool. Ma bëgg montar bi nag, di ko fooglu rek. Benn bis mu teg montar bi ci taabalam rek, ma rocc ko, def ko sama poos, nëbb ko pour sàcc ko. Nee na mu ñëw wër montar bi ba sonn, moom waa ji gisul montar bi. Mu daal da koy kalaame: yow monsieur, yow mii ni la sama montar jël nañ ko. Yow monsieur, nga ni ñu montar bi de dana feeñ bu dee ci classe bi lañ ko jëlee. Nga xëcc buntu classe bi tëj." Waxambaane way nettali profam bi mag bi de. Mu ne ko: "Nga xëcc classe bi tëj. Bi nga tëjee, nga wax ñun élèves yëpp nañ def cercle. Ñu daa def cercle. Nga ne ñu nag da ngay làmb suñ poos kenn ku ci nekk. Waaye moment bi ñu làmb, bi ngay làmb suñ poos, da ngaa wax ñun ñëpp nañ gëmm. Ñun ñëpp ñu gëmm, élèves yëpp gëmm. Prof bi nga ne ko, mu ni ko: yow ngay làmb suñ poos, di làmb suñ poos ba ak sama poos man, nga rocci montar bi. Waaye nag maa ngi lay gis booba nga continuer nag làmb poosu ñëpp bañ daj. Ci nga wax ni xippi leen, ñëpp xippi. Nga ne ko sa montar a ngi nii, feeñ na. Kon montaram feeñ na te kenn xamul kan moo ko sàcc woon. Waxambaane wi ne ko: bis boobu moo waroon nekk bis bi nga xam ne ci laay torox ba faw ci sama kanami nawle yi. Waaye nag nga sagal ma ba faw nag, maanaam nga conserver ma sama honneur ba tey jii. Jëf joojee moo tax ma doon jàngalekat tey, ndax la nga ma fa wan. Dëgg la, waxoo ma dara, waaye la nga ma jàngal dégg naa ko bu baax, monsieur. Jërëjëf, monsieur." Mu ne ko: "Waaw monsieur, fàttali ko woo bis boobu?" Déglu leen bu baax li ko professeur bu mag bi tontu. Mu ne ko: "Waaw, wax nga dëgg, maa ngi fàttaliku jamono jooju ak lim xew." Mu ne ko: "Waaye nag ma xamewuma la, ndax bi may lamb seen poos, man ci sama bopp damaa gëmm." Allahu akbar. Mu ne ko: "Damaa gëmm ndax bëgguma xam kan moo sàcc montre bi." La ilaha illa Allah. Xoolal ma gii sutura, mbokkum jullit. Xoolal ma bii jàngalekat. Ñun jàngalekat yi, nañu bàyyi xel bu baax ci jàngalekat bi. Bari na lool looy dégg benn élève mu ne la damaa bañ matière sangam, fekk bañu ko de, waaye prof ba koy jàngale moo yor jikko ju bon ju sew. Nañu ko bàyyi xel, bokki jullit yi. Lii ma lay bëgg a nettaliwaat, maa ko dund man sama bopp. Man ca atum 2007 dama doon jàngale dëkk bu ñuy wax Maka Yopp ca boori Koungheul. Ma toog ci kuuru école bi, benn xale génn romb ma, daal di wàcce tubay ji, kiris koros. Kiris koros, yéen ñi ko xamul, mooy wàccee sa tubay ji ba njiit laay di feeñ. Ma ne ko: "Yow kaay." Mu ñëw, ma ne ko: "Waaw, say ñàkk fayda yi doo ko bàyyi? Kiris koros bi bàyyi ko, lii baaxul waay, góor nga, wax ak taar ak moom daal." Mu daal di xëcc waa tubayam dem. Morom jim àndal ni ma: "Oustaz, moom nee na daa bëgg a mel ne monsieur diw, moo tax muy kiris koros. Te monsieur diw mooba da daa foo ko fekk da daan kiris koros." Ma jàngat ci xale boobu ni ndekete jàngalekat yi ci seen biiri école, la ñu def ca biir école ba, xale yaa ngi leen di bàyyi xel bu baax. Kon jàngalekat yi, bàyyi leen xel li ngeen def ci seen kanamu élèves yi, te ngeen suturaal leen ndax conserver seen honneur ëllëg. Yaay gis jàngalekat bu doy waar, benn xale def njuumte rek mu filmer ko Facebook, daal di yóbbu Facebook. Loolu baaxul. Jàngalekat bi bàyyi xel loolu, mbokkum jullit. Benn waay bu ñuy wax Amr Ibnu Utba daa jëloon doomam yóbbu ko ca jàngalekat ba, daal ni ko: "Li yakun awwala islaaxika li waladi islaaxaka li nafsika."
Mu ne ko ngir nga baaxal sama doom ji ma la jox, faw nga baaxal sa bopp ba noppi, yow jàngalekat bi, baaxal ndax mu baax. Mu ne ko fa inna uyunahum maqudatun bi aynika. Nee na ko sama bëti doom ji ci say bët rek la tegu. Fal xasanu indahum ma sanata. Mu ne ko lépp loo def, yow jàngalekat bi, loolu lu baax la, maanaam jàpp nañ ko lu rafet, loo def rek baax na ci ñoom. Wal qabixu indahum ma tarakta. Mu ne ko loo deful nag baaxul ci ñoom. Kon looy def ci seen kanam ak di ko wax, bàyyi xel bu baax ne xale yaa ngi koy enregistré di ko jël. Kon bokkum jullit, loolu mooy qissa bi. Jàngat yu baree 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 mu ngi ci. Lii mooy ci sama jàngat man. Ñekkul kenn ku ci nekk mën na ca am jàngat bu mu jëriñoo, incha Allahu, ci wàllu diineem ak ci wàllu addunaam. Yal nañu Yàlla boole defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.